Naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew askanu sunu gaal gi ca gundóob de ak càccug jural leen di bëgg a rey. Yëgle kaay gi ne vol de bétail ba ca gundóob kay ni tulleeg màlle wéetétété jël sab xaalis def ko ci ak jur yor ko kay aka faa jaf na waar. Li doy waar te yéeme te ëpp tool moo di li nga xamante ni moom la waa ji def. Yëgle kaay gi ne moom kay weeñ wu ci dal faatu. Source a yëgle kaay ne ma moom kay ba mu jógee Màkka ak ndigé ni yàggul, moom ci jëmi boppam day jabar jaa ko fekk bett ko ca fa nga xamante ni moo di ca ab néegam, mu nekk ko maîtresse am, maanaanum nekkaaleem. Wéetétété ñàkk fayda ak bàll puy de dëgg la laa la wax, amul leen lu muy def mu jàpp jabar ji di wuli. Réew mi quotidien yëgle kaay ne ma bu dee kaa bi ma yor la de, waa ji ci jëmi boppam jànq baa ko yoole. Ma ne mbindaan may liggéey ca kër ga, domestique ba. Yëgle kaay gi ne moo ko yoole de. Waaye ak lu ci am ba des daal moo di jàpp gàmmu jàpp jabar ja dóor koo métti te yéeme te doy waar. Li doy waar te ëpp tool sonal askanu sunu gaal du lenn lu dul gaalu loo ca gi nga xamante ne moom la gone yi jël mbëq mi barsax geeg barsax gi ci jëmi boppam yée ji muy jur ci réew mi kay tar na lool ci askan wi, rawatina ca Fass Boye. Yëgle kaay gi neema 37 rescapés yi nga xamante ni moom la ñu amoon, rapatrié nañ leen, indi lañ leen, delloosi nañ leen ñu ñibbi ci seeni njaboot. Ña nga xamante ne ñoo faatu ca mbir ma, yëgle kaay gi ne ñoom day ca sur place lañ leen suul ginnaaw bi ñu saafonte ak ki nga xamante ni moom mooy le représentant de Fass Boye. Ñoom day foofa la ñu leen denc ci juróom ñaari néew. Yëgle kaay gi neema am na ci benn waay boo xamante ne nag feebar ba jéggi dayo ga mu jéggi dayo tax bàyyeegunu ko mu ñëw. Le Peuple quotidien yëgle kaay ne ma gone yi jóge woon ca Fass Boye kay doon dem ca réewum tugal, ña faatu ña nga leen suul ca Cap Vert. Est-ce que Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir yëgle kaay gi ne ñaanal leen ba nuppi nag yëkkati lu tolloog 5 million jox ko ñi nga xamante ne moo di njaboot gi. Jërëjëf Mbacké Balla ay sa xalif général kullu murid. Le Quotidien yëgle kaay ni ma moom kay ca Fass Boye tristesse bu mat sëkk lees fa nemmeek ginnaaw denc ga nga xamante ne moom la ñu denc juróom-ñaari néewee ca saal di Cap Vert. 37 ya nga xamante ne ñoo ca dund delloo si nañ leen ca Fass Boye. Yëgle kaay gi ne moom kay ku fa dem gis nga ni nga xamante ne noonu la askan wa sëngémee, ku ci nekk ci ñoom say bët taa, sab xol fees dell diis ak naqar, say bopp di metti, say kanam di jooy wéetaay gi nga xamante ni moom la seen doom yi dem ba leen. Libération yëgle kaay ni ma gone yi baagunde 325 sénégalais yi ñu war a rapatrier ni ki tey talaata gi ñu nekk cay Barça wala Barsax gi lee dafa am geneen gaal goo xamante ni laa ma nga ca Maroc, juróomi nit ñoo ca wopp, ña nga ca Daxaa fa la ñu des, am ci 80 yoo xamante ni fi ñu toll ni tembe ña ngay xaar ñu delloo si leen. Ana lan moo waral sabab xale yi di daw di dëkk géej gi? Walf Fadjri quotidien yëgle kaay atim ci lu yaatoo yaatu ngir rek àddu ci mbir mi lee. Yëgle kaay gi ni ma moom kay xale yi fi mu toll ni tembe moo ndax ñàkkub liggéey tax nuy dem. Doy na waar de, ay fan rek des ñu waajal takk jóg waaxu wuti fa nga xamante ni moo di ca Touba. Antenne quotidien yëgle kaay ni ma moom kay li des fi mu toll ni tembe matatul sax 2 semaine, waaye Touba ci jamono ji ñuy àddoo de am na ci ay zone yoo xamante ne ndox la fees dell. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay ni ma moom kay ndox mi taataa bi ci jëmi boppam bu nu watuwul mu jaaxal ña nga xamante ne ñooy màggal, di jaaxal ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waajuru xale yi jëm ca école bay jàng. Yëgle kaay gi ne du leen lu dul fourniture yi, frais scolaires yi. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay ni ma kaay ma wax la de, wàññees nañu la nga xamante ne moo di frais ya. Bu nu ko defee day dina baax lool ci waajuru ndongo yi. Ci naka noonu ñu dem ca Source a fekk fa mu ni ma délégation bu am solo la Yewwi Askan Wi def dem seeti Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir, xalif général kullu murid. Yëgle kaay gi ni ma ak lu mën a xew de dees na waxtaane situation bi nga xam ni moom la Ousmane Sonko nekkee. Source a yëgle kaay ni ma li des kay mooy ndax Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir dina woolu njiitum réew président Macky Sall àddu ci mbir mi le. Turbine yëgle kaay ni ma ci libéré gi nga xamante ni moom la gaañ yi sàkku ba néega ni ñu libéré ci Ousmane Sonko. Xoolal ma 142 universitaires ña ngay woo président Macky Sall naan ko libéréel Sonko. Yoor yoor yëgle kaay ni ma ak lu mën a xew daal waa Pastef ñoom ña nga jàpp tëo bàyyi. Birame Souleye Diop yëkkati ay kàddu ne nañu xam ne Ousmane Sonko benn candidat la ñu am muy moom ci élection yi 2024 yi mooma. L'Indépendant yëgle kaay ni ma ka nga xam ne moo di ab avocat di maître Ciré Clédor Ly moom ci jëmi boppam ne sama client bi di Ousmane Sonko buy nëga ni nanguwuta lekk de, yemul ca ñàkk lekk ga rek de, dafa lànk ne du faju. Vox Populi yëgle kaay ni ma ak lu mën a xeru waa Pastef ñoom nee ñu duñu faatu, nanguwuñ benn yoon. Te itam Ousmane Sonko ñàkk a nekk candidat ci dëkk bi le duñu ko nangu. Ousmane Sonko ci jëmi boppam mooy candidat bi tam moom lay masane. Élection présidentielle yi lee mën la candidat yaa ngay fël. Serigne Mboup day nee candidat la. 2 minutes pour lire l'essentiel yëgle kaayu ban Makhtar Diop gi nee ñi nekkatuñu ay kaade, Khalifa Sall, Karim Wade, seeni mbir leer na. Yor yor yëgle kaay ni ma dee taxawal participation incertaine à la présidentielle. Xam nga maître Moussa Diop ci jëmi boppam xam nga lu mu soulevé double nationalité Karim Wade wëpp law ci jamono ji nga xamante ni waa ci ki coora nga naan nañ libéré seen maire bi. Observateur dikk ak ñun ci choix njiitum réew mi président Macky Sall, ana kan la war a jox Benno Bokk Yaakaar mu jiitu doxal. Le temps des complications la ko dippee. Ba nëga ne moom njiitum réew mi président Macky Sall yeewoogul gaa yi waxagul ana kan moo koy wutu. Le Quotidien yëgle kaay ni ma ci joojale jamono Serigne Diop ak yeneen personnalité nee ñu faaw nu libéré Ousmane Sonko. Lii Quotidien nga naan one ngay tagg réewum Sénégal ci li nga xam ni moo di protection des droits.
Humains, maanaam sàmm ak yelleefu doomu aadama. Naanu daw ca wéq jiital ga. Yëgle kaay gi ni ma Sadio Mané fi mu toll nii tembe de yeewu la def xippi ca Al Nassr ca France. Thierry Henry du xam ngeen ko, def nañ ko fa ab entraîneur. Waaye nanu daw ca jaagiruur ga Gris Bordeaux. Yëgle kaay gi ni ma ñeenti combat ci 10 ans, benn victoire, ñetti défaite. Fi mu toll nii moom Gris Bordeaux li ko mën a téewaat ci làmb ji du leen lu dul jàpp Ama Baldé, rijji rijjee ko daan ko. Mbër mii di wuyu ci turu Mamor ne kamu soxla bëgg a bëreeg moom du kenn ku dul daam seen sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel càkkin coof. Waaw, maa la ko wax, café balaa neex saf sàpp ak jar fuur foor tàng jër. Mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, jox leen seen wàcc waaye dellu itam kontaane leen yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi ñuy teewlu fu ngeen mën a nekk, mbokk yi nag ci biir réew ak bitim réew, ñu ngi leen di bégee. Borom bës bi maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Maguette Cissé, madame Touré, di nuyu bu baax a baax képp koo xamante ni yaa ngi may bàyyi xel, Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmmoo noo def mbaa lépp tawféex, di bégee bu baax a baax mboole seen ñi nga xamante ni rek ñu ngi may bàyyi xel. Ngeen gis li nga xamante ni moom moo di kawtif bi également mu nekk lu yéeme. Ah waaye yow bu la sa jabar bettee moom mënoo ci lenn leen lu dul jàpp di dóor sa jabar. Ah waaye mbindaan mi de xam naa ni moom it de kenn ah mbindaan mii xanaa xamoo ni ab si kenn du ko tas. Mbindaan mee ko yoole, moo ko yoole. Waaye ana looy def ci leneen lu dul sa jabar ban lay yoole? Ah tet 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 waaw, baax na, baax na. Nan ay ca rek réew mi moom kenn mun kenn xamul nees koy lijjantee rek. Bis bu yàlla sàkk ak dossier yu bees, bis bu yàlla sàkk dossier yu bees. Ah waaye bàjjan xujja faaw nga wax ci lii. Ndoy aan ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu maître Kouyaté, Omar Dem également, Pape Si Naar, Ami Naar, Mbacke Ndiaye Jéego sama xarit maa ngi koy bëggee, Pulo sama waa ji Abdoulahat maa ngi koy bëggee, jëwrin ma Omar sama waay nga, Moustapha borom Mauritanie, Abdou waa borom Afrique du Sud sama xarit la, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, Moussa Mbaye centre culturel Thiès, di nuyu Baara Taw Astu Dramé sama yaay la bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw Xaadim sama waa ji bëgg naa la. Caamaas léegi rek léegi rek ku jàpp Walf di nga gis na muy xellee kafek Fall Damel gi ndeysaan. Ñu koy nuyu bu baax a baax a baax moom Caamaas, di ko jox wàcc waayam, di ko kontaane. Ana ñoom lii ka, ana lii ka ñoom Maladoog, ah ñoom Sooda Mbodj, ah waaw sama goro Moustapha Fall maa ngi lay bëgg bu baax a baax di la kontaane. Kafe gaa ngi ni de, yow xam nga ne boo simbuleexu doom kenn du simbuleexu ci réew mi. Ma ne ko boo simbuleexuwul kenn du simbuleexu ci réew mi. Ay ca mi ngi noonu. Kon nag kafe gaa ngi noonu, bu kenn des na ko ñëpp naan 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 gu am solo nag, waxuma naanantu, nanu naan ba simbaleexu. Jibril Sène manka bigi bu baax a baax, Serge John également di bigi, Mamadou Diouf, Cheikh Oumar Diop ma bige gi di bigi bu baax a baax, Baye Modou Yadd ah di bigi sama xarit yi de laxat njaareem. Ah waa laat yow gëj naa laa gis te ana waa njaareem? Ah Lat Diop, waaye yéen màggal gi moom ah sama yaay laal de nee na moom laay dalal. Man daal xam naa ne moom daal moom bu yabul rek ma sol samay daal rek di wër fu ma dem tey. Ah bu subaa ma dem ca fa ca des. Ah mooy jàmm di li naan am nen bu ko ñëpp bokkee doo ko omelette doo ko baxal, danga koy mayonnaise ku ne càpp ci. Modou Fall maa ngi laa nuyu di la jox sa wàcc waay. Bakary Kandé maa ngi koy nuyu, Daam Kunta maa ne ko commenté mu tudd saw tur. Ayca Cheikh Wade maa ngi koy biggee, Lamine Ndiaye également di biggee bu baax a baax, Yahya Cissé maa ngi koy nuyu, di biggee Kéba Dia sama xarit la, Nday Sëy maa ngi koy nuyu, di biggee Papa Diop, Mamadou Lamine Seck. Mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, doomi ndey, doomi bàyyi, bàyyiwuñu kenn. Fépp fu waay nekk di ñu teewlu ci réew mi ak bitim réew, ñu ngi lay teewlu di la biggee. Mbokk yi, kon café gaa ngi fi. Waaw, ma ne ko café gaa ngi fi, café gu fuur fort baax, original café nag la. Waaw, original café, raxuñu ko, defuñu ci ceeb, defuñu ci mboq, defuñu ci lenn. Café la ak jar, ñu defar ko ba mu sell, defar ko ba mu sontu. Café gi képp ku ci teewoo nekk ci biir Thiès mbaa ci Sénégal foo mën a nekk wala bitim réew, Bëgg ñu livrer la ko, da ngay def 78 453 48 86, nga jot ci sa sachet café. Am na 1000 francs, am na 2000. Gars yi ñu ngi koy jënd, macha Allah, kontaan naa ci yéen. Doolee jënd ndox la, waaye Fall Damel xam ngeen ni dooleem yéen la. Kon nag mbokk yi, jox nañ leen dig daje. Nuyu waa Gosaas, Pirub Ndëri, duñ leen fàtte, Cees kaay, Cikicoor, Matam ba Dakaaru Njaay Jal Jóob, di bigee waa Saint-Louis bu baax a baax, bitim réew fépp fu waay nekk, moo xam Italie, France, Espagne, Maroc, Allemagne, Argentine, Gambie, Mauritanie, bitim réew daal ñëpp, bàyyiwuma kenn. Sous région bi yëpp ñu ngi leen di bigee, di bigee fans club Fall Damel yi nekk ci bitim réew yëpp. Na ñëpp jaaju jëfati, ñu ànd marché booloo bigee li nga xamante ni moom moo di café gi. Gaañ yi, ku nekk na jël kaasu café ma xool. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, sët la ci Buur Siin, bàyyi Serigne Saliou Mbacke, bàyyi Modou. Jërë ngeen jëf.